Alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñu ngi ànd ak yéen. Waaye xam ngeen ne bañ jëlee góor ñi, dañuy jël jigéen ñi, ndax Limaamu dafa fekk jigéen l'islam ci borom xam-xam yi fi nekkoon tekk ginnaaw. Limaamu ne déedéet, góor ak jigéen égalité bi ñu wax, parité bi ñu wax, bàyyi lay moo ko feddali ci biir diine ak temporaire. Kooku mooy seen Limaam alayhi salaatu salaam. Moo ne jigéen ñi ñëw leen, taxaw leen ci liggéey bi, ndax Yàlla moom nee na amul benn góor ak jigéen buy def ak jëf ñu koy sànkal. Kon lu baax daal, góor ak jigéen ñoo ci yem. Bu ko defee ñu toog ak soxna ki nga xam ne tur bi naka la, soxna si?
Man Mami laa tudd.
Soxna Mami Laay.
Mami
Ñu bëggoon xam, soxna Mami Laay, fan nga jóge ak ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne mooy li nga wuy si muy ooteeb Seydina Limaamu.
Ah, xanaa kontaan ci rek, kontaan ci. Man moom sama maam ci boppam moom moo doon, moo nekkoon soxna xalifa bi toog léegi nii sax. Moom moo nekkoon soxnaam. Léegi nag ñu ñëw nii rek, ndax ñun ñëpp daal benn lañ. Ñu ñëw nii rek pour ziyaare si yooyu noonu rek. Kontaan naa trop.
Li nga gisee sa moromu jigéen solo lu weex, ñëpp nekk benn, lan ban
Kontaan rek. Xam nga weex moom dafa nekk couleur bu set daal. Nekk couleur boo xam dafa set.
Leneen li mooy jàmmalaay jaaxalu la? Jàmmalaay bi, jàmmalaay ni ngay sole lu weex, toog si jug, du taas, du poussière, du tilim, loolu jaaxalu la?
Jaaxal na ma moom, jaaxal na ma trop sax. Wallaahi, macha Allah daal.
Kontaan nga daal.
Kontaan naa trop, kontaan naa trop.
Waaw Cheikh, sama invité bi nag xolam moo fees ba mun wax li mu bëggoon yëpp, xam naa ne xaju fi. Bu ko defee ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla Yàlla barkeel. Kon yow dañ lay ñaan suñu borom appel ak jàmm bi jaay seen sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nekk lu am solo. Jërëjëf soxna Mami.